Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey la nag ñu ñëwaat si suñu penc mi nga xam ne mooy last one of the year 2021. Ñuy ñaan Yàlla nag dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin. May jiitu nag rek di nuyu waa réew mi ñépp, kulluxum daay moom, góor ak jigéen. Njëkkee ko nag si kan? Ñi nga xam ne ñoo yore suñu kaaraange réew, ndax man saa yu may wax rek toog ci fii Queen TV, damay njëkk a sant ñi nga xam ne ñoo yore suñu kaaraange réew, ndax Gambia, Gambia Smiling Coast, boo ko déggee rek ñoom ñoo tax ñu dal, ñoom ñoo tax ñu am jàmm. Waaye tey nag suñu penc bi, alhamdulilah, tey ba nga xam ne tey lañ ko war a tëj, dugg ci nag beneen at bu bees, xaar nag yeneen feem yu bees ci kan? Mama Bonheur fii ci biir Queen TV. Ñun ñoo ñëw ba tey rek pour bégal leen, seet ndax yéen a ngi si jàmm. Ñun moom ñu ngi si jàmm, ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu. Di nuyu nag suñu follower yi nga xam ne ñoom ñoo topp si ñun rek, bëgg ñu, safoo ñu, faale ñu. Te loolu nag du ma si jóg mukk, ndax saa yu ma duggee rek ma ne leen nañu like, nañu share, ba pare nañu fexe di dugg YouTube, ñu laal bouton bu ndaw boobu naan kililing, ndax loolu moom moo ñuy yóbbu ci kanam. Kon tey suñu penc mi tey duma ci wéet benn yoon, waaye nag tey dama leen bëgg a won ne dama am gan bu gën ci gan yi, ndax liggéeykat bu ne dangay ñaan Yàlla ngay liggéeyal nit mu kontaan si yow, ngay liggéeyal nit mu xam ne li nga koy liggéeyal sopp na ko, neex na ko. Tey ma war a am programme ak kan? Waa réew mi, foog ngeen like, balaa ma leen di woon sama gan gi tey, da ngeen dugal ay share, ngeen dugal ay like, ndax gan gi dafa fort ci man. Tey dama bëgg, xam naa boo leen gisee Mama Bonheur di ngeen ne waa tey Mama Bonheur fan la fëlee nii. Am lu ma bett nag, am lu ma neex, ndax lu la bett rek mun la. Muy kan? Di borom Queen TV. Muy kan? Muy xale bi nga xam ne moom moo toog Amerika, am xalaat bu rafet bi, boole koog jom bi, fulla bi ak fayda bi. Mu ne jigéenu Gambia yi lay jàppale, jigéenu Gambia yi lay dimbale, ne foog mu indi télé boo xam ne dafa nekk power to the women. Te wax naa leen nag 2022 jigéen ñi ñoo ko moom, ndax jigéen rek mooy am ñaar, mooy am jëkkër, mooy am doom, mooy am yaay, mooy am càmmiñ. Jigéen moo moom réew mi, soo ne réew mi ne jigéen ñi. Kon 2022 jigéen ñi ñoo ko moom. Dama leen bëgg a woon suma gan gi, wax lañ ma ba laaj leen ma kan Mama Bonheur, kan mooy gan gi? Mrs Sagna, ñu koy ooyee Maam Kumba Siñaan, jóge Amerika, bettee ma nag bànneex boo xam ne fi mu ne ni tey Mama Bonheur dama kontaan ba mënumaa wax. Te ñu war a wax si lan? Si jigéen ñi, war a wax si jeegi puso yi, war a wax si jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir kër. Ndax man Mama Bonheur toujours lii laay wax, man su may wax ci baax baax yi laay wax. Dinaa laal nag ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci négativité bi, ndax ñu génn ci, ndax jamono ngi dox te àddunaa ngi dem, du dellu ginnaaw. Kon nag ma présenté leen suma gan gi. Sama doomi xol, dama la dee ooyee ma fille de valeur, muy daughter of value. Ndax value yi ma gis si yow ba tax ma bëgg la, value bi ma gis si yow ba tax ma topp la maam, dëgg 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 dëgg, saa yoo xëyee rek danga koy génnee. Da nga ñëw nga bett ma, ñëw fekk ma ci biir studio bi, ma kontaan nag lool, ndax lii ma war a waxtaan ak yow te yow ci ngay dox mooy jeegu puso. Waa ajaratu Maam Kumba, loo xam ci jeegu puso?
Macha Allah, Mama Bonheur, maa ngi lay nuyu. Balaa may ñëw ci laaj bi, ba léegi rek di am kontaante lool ci dalal bi, di la nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Queen TV Services, képp koo xam ne yaa ngi nekk fansu Queen TV Services ak àdduna wërngal képp. Nuyu nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye bu ñu nuyoo ñëpp nag, duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci Amérique. Ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri. Naan auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñëw nañ tey fekk si Mama Bonheur ci programme am suñu penc mi, di ci am kontaante, di ci am fierté lool, toog ak suñu yaay tey, war a tem ak moom ci temu jeegu puso yi. Kon boog ci biir loolu rek, Mama Bonheur, xam naa damay jëlaat nuyoo bi rek teg ko ci sa loxo nga waxtaan ko.
Kon gis ngeen ne sama gan gaa ngi noonu, she is very emotional, ndax daf ma bett, ma bett ko.
Waaw, dafa ñëw bett ma ne dafa ma nuyu si, ma ne ko déedéet, dañuy dugg ci biir studio bi. Ñu ñëw dugg ci studio bi tey, ñu war a wax ci lan? Jéegu puso. Waaye nag am na lu ma sant, mooy ma nuyul ko waa Amérique. Te su may nuyu waa Amérique, dama koy njëkkee ci njëkk a juddu njëkk a baax, muy taaw bi nga xam ne taaw bu mag taaw la, mag ju mag mag la, ndax alhamdulilahi rabbil alamina, maam Kumba fu mu waxee rek mu sant Aïda Siñaan. Mrs Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa doom jooju Mami Ndembaan nga xam ne moom moo yore Youth Empowerment, moom tam ñu ngi koy nuyu foofu ci Amérique. Ma daal di génn nag dem ci Sale Balde, madame Dabo. Maam Kumba ngi lay nuyu, ndax fi mu ne nii dafa émotionnel, dafa kontaan. Ñëw na, gis na mama Bonheur am, kontaan na, waaye nee na man ma jox leen nuyoo. Xam naa nuyoo bi ne dama koy dagg, ndax suñu buggee nuyu yëpp duñu mun a def suñu émission. Maam, man tey dama bëgg a indi benn thème muy jéegu puso, ndax jéegu puso am na sax benn woykat bi ko way, Mbène Jaata way na ko. Kon dafa nekk loo xam ne jamono ji dañ ko soxla, te comme ñu ngi tëj at bi, dañ ko war a tëjee jéegu puso. Jéeg ñépp nekk puso, bañ a di ruube kër yi, bañ a di tas kër yi, bañ a di jaxase xale yi, bañ a di jaxase góor ñi, ndax seen xel yi mun a dal, ñu mun a nekk seen biir kër, kenn ku ci nekk li nga yellool ci sa biir sëy ñu jox la ko. Maam, loo xam si jéegu puso?
Ah, mama Bonheur, maa ngi lay santaat di la gërëmaat lu bari. Dugg nga foo xam ne nag nee naa la numéro bu mag nga laal foofu.
Dëgg.
Ndax da nga dugg foo xam ne la ma naan lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Ndax bu ñu ne jéegi puso, jéeg ñëpp a ko moom. Te toujours ma ne leen ne jigéen ñun ñoo moom réew, te réew bu baaxee ci jigéen ñi la, bu bonee ci jigéen ñi la. Kon nag jigéen ñi il faut ñu baaxal. Ni ñuy baaxalee nag.